Buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangu. Suma sañoon yaay boy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi, képp ki nga xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man la Pape Niang social jiite association ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla rek tax. Li ma leen waxoon moo sabab sama teewaay fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, muy ki nga xamante ni romb naa ko bis mu def yaramu neen ci kaw ba ci suuf, solul benn yére, dara taqul ci kawam, te loolu baaxul ci société bi, baaxul ci moom. Feebaru xel bi mu am waru ko yóbbu ci mbedd mi ba mu demee nii nga xamante ni noonu la demee. Waaye tey ma ñaanoon Yàlla suñ borom ni leen prochain cas bi nga xamante ni ginnaaw taxawu nañ ki nga xamante ni moom moo di Njole ba am na borom kër, dem na sëyi. Ma ni kon kii mooy ki ma Yàlla booleel ngir ma taxawu ko comme ni ma taxawoo ki nga xamante ni mooy Koddu Mbay, taxawoo ko ki nga xam ne mooy Fatignan, taxawoo ko ki nga xamante ni moom mooy Ndeela Seck, taxawoo ko ki nga xam ne mooy Njole. Néeg bi nga xamante ni fa la Njole nekkoon, moom la sunu borom, moom la ma sunu borom sant ngir ma taxawu ko ni ma taxawoo ñooñu noonu. Ñu daal di déglu ay kàddoom, ànd ak yaa Ayda Ndiaye ci terrain bi. Wax dëgg Yàlla yóbbulaat ko ki nga xamante ni mooy soxna Ndiémé, yóbbul ko ñi nga xamante ni ñooy sama njaboot gi, ñu taxawu ko te Yàlla rek tax. Tey lay jóge ci mbedd mi ba faw. Ñaan nañ Yàlla ni ñu Yàlla mayee ndam ci mboolem koo xamante ni am na wéri di xel, Yàlla nañu Yàlla sama borom may ndam ci soxna si. Kon nag na ñëpp ñëw accompagner Pape Niang. Ñi nga xamante ni ñooy borom mbaax yi te yor ay yére yu rafet, nañ ko jàppale ni ñu jàppale mboolem malaat. Woo nañ leen ci ndimbal ak yërmande, kaay leen ngeen accompagner Pape Niang ba mu am ndam. Nga ni noo tudd? Noo tudd?
Mariama, Mariama.
Mariama nga tudd?
Waaw.
Acca, Mariama la ñuy àndal yóbbu ko ca Mbuur. Tey mooy guddi gu mujj gi nga xamante ni dina ko dëkk ci mbedd mi. Danañu ànd ak soxna Ayda Ndiaye, ànd ak Baye Mara, ànd ak Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall. Suba bu ñu eggee dañ koy yóbbu nii léegi Mbuur. Bu ñu ko yóbboo, dalal ko, stabiliser ko, sang ko ba mu set, taxawu ko, solal ko ay yére ba mu dal. Bu ñu xëyee suba yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di hôpital Fann pour une meilleure prise en charge, ñu accompagner ko. Ñaan nañ Yàlla suñu borom mu may ñu ci ndam. Day summeeku yaramu neen, te wax dëgg Yàlla loolu baaxul. Ana état Sénégal, ana kilifa diine yi, ana kilifa aada yi, kay leen ngeen accompagner ñu ba ñu am ndam.
Moo jël bant ba, moo jël bant ba.
Kan la?
Kee moo jël bant ba, ma tegal la ko fii. Nan la ko war a tegale? Nii la ko war a tegale nii, moo jël bant ba du. Waaw, léegi man tudd noonu, tudd noonu ba nga defee ma ransale la ko. Moom yàpp la ko jëndal léegi mu lekk. Daf ma jëndal yàpp léegi ma lekk, daf ma jëndal yàpp léegi ma lekk. Waaw, yàpp laa daan lekk nii, yàpp ci dibitali bi la ma jëndal léegi yàpp ma lekk ko. Waaw, si ma jëndalee yàpp bi lan moo tax?
Lan moo tax mu jëndal la yàpp?
Dama koo lekk.
Lu tax mu jëndal la yàpp?
Dama koo lekk. Sama mbokk bi, sama mag bu góor moo ma jëndal léegi yàpp bi ma lekk ko. Waaw.
Yow sa papa nu mu tudd?
Di de sama mag bu góor moo ma jëndal léegi yàpp ma lekk ko.
Sa yaay nu mu tudd?
Sama mag bu góor Faal, Faal moo ma jëndal léegi yàpp ma lekk. Xam nga yow nga war a jënd yàpp, yow caam bi. Waaye dara jënd. Léegi Ndour jënd jëmi yaay kan kay wala mbay nga ndong olof bi ñu maye moom ma ko jëndal léegi. Xam nga yow nu wane olof bi nga koy pour wala séeréer bambara wala maye. Léegi jaa jënd abra salaat kara bi am ko ma jënd ko ma toog fi ma ranger la ma ranger. Léegi moom lii la fi jël, bant bii la fi jël. Waaw, kooku suñu patron bant bii la fi jël. Bant bi la fi jël, bant bi.
Aca yaa Ayda, kaa ñu accompagner ko ak Mara, dugal ko ci oto bi yóbbu ko Mbuur. Yàlla nañ ci Yàlla suñ borom may ndam, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam, Yàlla nañ ci Yàlla sama borom may ndam. Aca waa jógal, jógal. Ndeysaan du yomb. Waaw, ànd leen ak moom Pambay, ndànk-ndànk rek ñu ànd ak moom, nañ dem. Tey lay mujj ci li nga xamante ni mooy mbedd mi, tey lay mujj ci mbedd mi. Waa nañ dem der, bul summeeku, bul summeeku.
Bu ko yóbbu, déedéet.
Waa yóbbu leen ko ndànk-ndànk rek, sóoraale leen tayli bi.
Loolu baax, bu ko yóbbu. Da nga ko raxas.
Ndànk rek, ndànk. Def leen ko ndànk, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Def leen ko ndànk, demal. Ndeysaan, ndeysaan. Waa yéegal. Ndeysaan, tijjil ko mu dem ci ginnaaw. Tijjil sees bi. Yàlla nañ ci Yàlla sama borom may ndam, dimbali ko te Yàlla tax. Na dugg, na dugg. Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Li ñu ko doon wër yëpp ndekete fii la nekk ci rond point hôpital régional bu Thiès. Wax dëgg Yàlla, lu muy laaj dàllam, dàll lay laaj. Xaaral ma dem seetal ko, xaaral ma seetal ko dàllam, xaaral ma seetal ko dàllam.
Dugal Ayda. Ndeysaan, lu muy laaj rek nañ ko ko jox. Li muy laaj nañ ko ko jox. Na dugg ci biir, na jàll ci biir. Na jàll, amati ngeen gan. Amin, amin yaa rabbi. Ndeysaan, amin sang bi. Amin, jërëjëf. Jërëjëf sang bu tedd bi. Yal na leen Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Ndeysaan, yal na leen Yàlla fay. Wallaay.
Ñu ngi lay suivre.
Ndeysaan, jërëjëf yaay.
Ñu ngi lay suivre.
Ndeysaan, kontaan nañ.
Ñu ngi lay suivre.
Ndeysaan, dëgg la jërëjëf.
Di nga am jàmm.
Dëgg la, macha Allah.
Di nga am jàmm.
Ah. Waaw, woo ma téléphone, dégg nga. Waaw, woo ma téléphone. Sama numéro mi ngi fépp ci internet bi. Woo ma téléphone, dégg nga. Ay ca mbaax rek am solo. Mbaax rek am solo. Ñu daal di utali fële ca diwaanu Mbuur. Dimbali ko, jaamu ci Yàlla te Yàlla suñ borom rek tax. Yàlla nañ ci Yàlla may ndam, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam ba ñu gis ay mbokkam. Boobu ba léegi ñu ngi wër ay mbokkam mais gisuñu leen. Mais dinañ ko jël yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di Mbuur, dalal ko ci néeg bu baax, dalal ko ci matelas bu nooy, dalal ko sama njaboot gi, accompagner ko. Yàlla nañ ci Yàlla sama borom may ndam. Aja bab.
Na ngeen ko ko nangul, moo xam lu ci nam.
Ok, bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen. Bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Ok, xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma, daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la. Ni ñii di juddu ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax, ah. Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàq nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel. Ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu rafle leen rafle mbokk rafle fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangu. Suma sañoon.
Code. Xanaa da ngaa yërëm malade bi ñu indi.
Dama ko yërëm kay, ba pare mu yërim sa dafa tilim. Léttuwul, mu bàyyi bopp nii rek. Moo naa léttu solo ko yére.
Comme Yàlla dogal na.
Mu taxawaat nii rek.
Noonu la doon def de, xam nga moom ñi am feebaru xel nekk ci mbedd mi ñoo gën a sonn.
Ñoo gën a sonne papam ñaa man lii man papam ñaa dama koy liyee de. Da ngay gis ñu mu daal, da ngay gis ñu mu daal, mais da nga koy compagne, da nga koy xam, da nga koy xam, xam nga loolu. Da ngay gis ñu mu daal. Man li jombul kenn, ku mu kii rek lay dal, ku mu neex rek lay dal.
Léegi lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale ma ci liggéey bi?
Ñu jàppale ci, ah, pour ñu gën a cee jàppale rek mu gën a jëm kanam.
Affaire yi diis na de.
Ñu mu diisee?
Diisul.
Lu diis?
Dem hôpital bi.
Lu ko diis?
Garab yi daa cher.
Garab dafa seer kay. Garab ñaar, benn garab, garab ñaata?
Garab moom du garab ñaata, garab yi lu muy jar daa cher.
Garab lu muy jar? Garab ñaata?
Daa cher.
Ñaata?
Sa traitement chaque weer rek presque 26 000.
Dama 26 000 ci olof.
5200.
5200 ci olof, 25 000, 25 000, 25 000, 26 000, 25 000.
Léegi malade bii ñu indi mu ni Roqay la tudd, yow gëm nga ni Roqay la tudd?
Ah, moo xam da roqee rek, muy waxtu rek, mu kenn sangu ko, kenn solu ko yére, mu waxtu rek, waxtu.
Am nga yaakaar ni buñ ko taxawoo dina wér?
Dina mën naa wér kay, loolu koy moo tooxaale.
Léegi kon ñaanal ñu Yàlla, Yàlla suñ borom may ñu ci ndam.
Amiin, saa borom dafa la ci jàmm bu baax bu baax sax, saa borom dafa la ci jàmm bu baax, dégg nga.
Na incha Allah.
Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, nangeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm. Suma sañoon yaay booy duma dundu lii te duma mel nii, waaye buur Yàllaay teg nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.
Ah.
Yàpp ak jën am nga ko, man ginaar bi nga war a am, ginaar ba.
Ah, ginaar nga bëgg.
Fi ne am nga ceebu jën, am na fi yàpp, mais ginaar ba la ginaar ba nag lekk nañ ko foofaa nag, foofaa lañ lekk na ginaar ba.
Faale ni ñoo ko
Fa lekk ginaar sa mag ba moo yóbbu poubelle, fa lekk ginaar ba nag. Waaw, su ñu ñëw si Si yàpp su ñu ñëw si jënd si léegi dañuy ñëw jëndal ma yàpp bi muy demi.
Ak sa yekkoon.
Waaw, su ñu jëndal ma léegi seen yàpp bi la jël sa butéel boobaa. Waaw, léegi la tax sa butéel mu jël ko foofu si yàpp ba.
Kon baax na.
La sa base bi nii nga ma sang nag mooy def sa ginaar booba nag, mais léegi jën bii nag mu ne léegi kaa mi ñëw bëjëg ko léegi nag. Waaw, bi ñu ñëw ñu bëjëg ba bëjëg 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 ba bi muy ñëw léegi bëjëg ko te kaani la te damay la kaani bëjëg na tu. Waaw, lan moo tax loolu?
Lu tax ñu bëjëg?
Waaw, lu tax su laaj naa la kay wang may wax lan moo tax loolu. Waaw, lu tax loolu?
Lu tax loolu? Parce que daqaar bi moo saful kimasi.
Ah, daqaar saful kimasi foofu. Ah, man na xaw ma ci woon lool parce que man fi ne da xaw ma ko parce que foofu lañ ko bëjëge, foofu lañ ko bëjëge.
Ah, foofu lañ ko bëjëg.
Waaw, foofu lañ ko bëjëge, mooy fi ñu daan jóge noonu. Ba bëjëg bëjëg bëjëg, gis nga ko, n'est-ce pas, foofu?
Bëjëg boobu.
Te kaani bëgg na tutu, waaw.
Est-ce que Pambay gisu ko? Pambay ko fekk.
Ah, xam ne
Est-ce que du Pambay moo ko fekkee bëjëg?
Danga koo war a bëjëg parce que fekkee gis a bëjëg bi mu añ ko.
Pambay kon kaa leen ñu bëjëg ko.
Def sunu ginaar ba. Justice boobu noo jëlee loolu sa kaani bëgg na bi noo ko dangay bàyyi kaani bi xam ne su moom la moom mi, waaye léegi bëjëg bi su ginaar bi li bi nag nga bàyyi muy yàpp bi ñu daan jën léegi, mais lii ceebu jën la xam nga pour kaani, waaye nag pour ginaar mooy bëjëg, mais yàpp ndetatu la la kaani bëgg netatu.
Kaani bëggëj na.
Waaw, nga ne lan moo ko yàq? Nga ne daqaar ak sote boobu mooy yàq. Waaw, loolu pourquoi loolu moom moo ko moom? Pourquoi mu dem ay 1000 francs am foofu di réer di wadd noonu?
Warul réer, war tawat.
1000 kay 2000 la.
Kay mooy 2000.
Waaw, ci man yow ñaata mooy sa xaalis?
200.
Non, 10 000 mooy sa bos.
10 000 mooy sama bos.
Waaw, te 10 000 boobu du 5000. Te léegi 500 man yow sa 200 300 mu des sa ñeent ak 50 dërëm boobu. Waaw, lu tax sama 10 dërëm mu pis ak mboroxe ñu koy añ foofu suppu kànja yooyu dañoo añ foofu suppu kànja te kaani la añ boobu nag. Te añ nga fii kaani ba.
Ah.
Loolu ak léegi suñu war a ree war a ndékk soo ko disee su may indi si ak su may indi si loolu ak su ko bàyyee. Ah, yow fi mu ne nii ba bàyyiwu ko parce que léegi la pikir yi di metti, pikir yi di metti.
Pikiir moom daa mës a métti moom.
Su mettee soo ko raxasee ndox, ah, est-ce que loolu bàyyiwu ko te Yàlla tax de ba pikir boo ko rakalee ndox wax dëgg bàyyiwu ko.
Ko de moom.
Pikir bu ñu rakal ndox bàyyiwu ko de.
Bàyyiwu ko kay.
Bàyyiwu ko de.
Lay bàyyiwu ko.
May leer ne ah moom bii bàyyiwu ko, mais moom bàyyi na ko. Voilà, man daal loolu la xam wala man bàyyiwu ma ko, moom mu bàyyi ka kaani ak bëggaj mu ne tuba parce que su safee léegi la ma wax ne ma mooy def samay deret mooy ñu ak yàpp yax bi te man Faal la sant.
Ah, yow Fall nga sant.
Faal la sant.
Tey nga dee Fall yi tey la ñuy dee. Xam nga man nan laa sant? Man ñang laa sant.
Ñang baal man na Faal Yàlla faa dégg dem jaga yaaram.
Fall Ndialla Fall dëgg Demba yaa.
Waaw, ñang baal yow naa ñang baalo daal.
Fii dañ koy kal ba mu neex.
Te yow mbokk ndongo longo mais moom mbokk Faal mel ni ko mbokk Faal lan mooy mbokk Faal fi ne mbokk maam boobu ngay xam ak mbokk su maam góor ak mbokk ak lan.
Léegi yow say maam fan lañ bàyyee ko?
Sa mënoo xam compose mbokk maam góor ak ñoom noonu mënoo ko xam. Lu tax yow bokk ndongo loo ma laa FSO loolu nga xam.
Man xam nga man fan laa bokk? Biram xareek biram naar saa jaala waali maam.
Yow
Mais loolu mënul xam loolu, mbokk maam Cheikh Fall ba Muridina lay mën a xam. Moom mooy Béthio, muy Abdou Karim. Léegi Béthio, Sëriñ Béthio ñëw na du gis foofu. Moo tax Jaara la war a doon, mu doon ab rasaar, mais loolu su du mbokk foofu. Fan dëkk la dëkk sa kër ba? Foo dëkk?
Yow fan nga dëkk yow?
Man de maa nga dëkk sama kër sëriñ si su tax si ni ñaanal yëpp foofu Abdou Karim la xawma la njaga yaaram dëkk Abdou Karim waaw.
Yow sa yaay nu mu tudd?
Sunu yaay bureau ma soore Xadisaabu.
Sa yaay bëri na tudd Birama Sooda Xadisa.
Si man amateur loolu laa woon. Waaye Yusufa ko yoonu aara, mais sama kër sa yaay si de loolu la.
Amateur la. Léegi man li ma bëgg a xam, sa papa nu mu tudd?
Ko Malick Fall.
Malick Fall.
Léegi la ko jëndal yàpp bi rek ma daal di waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Sa Malick Fall mu jëndal yàpp ba daal di.
Waaw, sa papa laa wax, nan la tudd sa papa?
Su ko bàyyee man daal.
Ak saa yëkkun am nañ mbégte ak xol bu sedd lool ci képp ki nga xamante ni.
Moo la tooñ, waaye loolu yow yaa ma tooñ, loolu lan digga woon. Diggawul noonu, yow ñëwoon nañu fee ca kër ba, demoon noonu ca këroon ginaar ba léegi sànq bi ñuy ñëw.
Waaw.
Waaw, mais léegi tooñu la foofu nga ñëw ñu tooñ ci benn pes bi ne nii te moo daan yóbbu yow ba yow ba doon fa yóbboo mu yóbbu ma lee mu yóbbu ma am na fii ma lay wax faal ba amu faal boobu moo ko waral amu faal boobu.
Mooy Fall laa ilaaha illallah.
Ami Faal, Ami Faal boobu.
Ah, Ami Fall.
Waaw. Waaw.
Ami Fall fan la dëkk?
Sa caama si bo ama ay dara ba ñaata noonu.
Ba 2500.
Waaw, mais ñooñu ay taaw lañu te man caat la seen caat ma la wax ne yow. Ñaata?
Yow caat.
Waaw.
Sa mag nu mu tudd?
Te ko taat bi mel ne fere bi ak nen boobu. Waaw, lu tax loolu?
Yow sa mag bu jigéen nu mu tudd?
Noonu ma la wax ndax la Ami Faal la.
Ah, sa mag bu jigéen Ami Fall. Sa papa nu mu tudd?
Ñu daan dem foofu fa Maali mu jënd ma léegi yàpp bi rek ñu ñëw kooku jël biteel bi fekk bi ngay ñëw ma yére bii ma sol waral ko ak sunu yére ba sunu mees sama mees ma def ma kaani mun a bëjëg bi ñuy ñëw bëjëg bi xam nga moo kaani bëjëg nattu bi. Waaw, léegi bi ñuy ñëw noonu lu taxal kaani bëjëg nattu bi.
Lu tax kaani bi bëjëgantu?
Waaw, lu tax kaani bëjëg nattu bi? Xam nga lekk boo gisee alal di réer lekk du noonu. Eh yow sa sang bi dinaa xam lekk du noonu de. Dangay sutural yëpp sàcc ko jomal. Xam nga lu ma wala gën a noonu mag yi di wax su ma fekkee aw ma jot. Xam nga aw ma jot ndax liggéey bi.
Yow looy liggéey?
Man fi ne sama liggéey bi kay comme na si sa waxtaan bi waaye jinne yooyu la ma ngay bés. Waaw.
Ah, jinne yooyu.
Ma aw ma jot damay liggéey.
Looy liggéey?
Ah, damaa gis ñu leen di laajte ko aw ma jot mooy amul jom boobu. Mais après mu ne ko sàcc ko mu amul sutura. Mais bis na fii bis na mu ne ko kaani bëgg a ñotatu ndax du komborogo ak li nga bëgg sa gis.
Est-ce que du yow kaani ak bëgg a jeg netatu moom nga mujjee lekk seen kër?
Bi ñuy ñëw kay bëggaj nañu foofu.
Ah, bëggaj nañu
Ginaar la, ginaar gi nag fi na nga xam ne ceeb jëm naka kaani, mais su ba nu demee sa yàpp ba waral foofu mu est si netu su mën a mu est ko sa yàpp boobu.
Mi ngi noonu ñoo ko déggandoo, ñi nga xamante ni ñoo ko jot a xam akus néew nee nañ Mariama la tudd, waaye ba léegi nii xamaguñu kenn ci ay mbokkam. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom vidéo bi képp koo xamante ni seetaan nga ko te Yàlla rek tax nga partager vidéo bi pour ñu mën a gis ay mbokkam, ay mbokkam wax ñu ni seen mbokk la. Wax dëgg Yàlla lépp lu ñu mën danañ ko def ba mu delluwaat ak sagoom. Bu fekkente ni côté médecine traditionnelle la dinañ ci taxaw, bu fekkente ni côté médecine moderne la dinañ ci taxaw, incha allahu Rabbul alamin. Sama njaboot gii nga xamante ni ñoom la ma Yàlla dénk ñu nekk ay borom yërmande.
Wuy ma léegi laa tëj ma es boobu léegi laa ko tëj ma xam.
Boo doon noppi di wér.
Xanaa léegi nga tëj yow tam.
Man tëj naa démb.
Waaw, mais kër boobu sa patron bu la yónnee elal ko ak moom elal ma ko sa baar elal ma ko ma xam ne loolu.
Waa kay kii moom xam naa ni man ak moom suñuy instant de bonheur dina neex. Waaw, suñuy instant de bonheur dina neex ndax moom du ma déglu te man damaa bëgg mu may déglu. Dégg nga, comme yow Faal nga sant nag defal ndànk. Defal ndànk, gis nga boo santee Faal boo bëggee ñu faale la da ngay falu.
Maam Yàlla xam na loolu bu mu la fa tiimee si day ba wala yow xam foofu boobu wala yow ñaar xam nga loolu suggestion daf la tooñ te yow nga tooñ ma.
Léegi doo ma laaj man nan laa tudd.
Waaw, noo tudd yow, noo tudd sa?
Man Pape Niang laa tudd.
Ah, Pape Niang bi.
Yow noo tudd?
Mais yow bokk nga sa Ndar, am na koo may nurool si Ndar.
Ah.
Comme njoogu boobu nga may nurool ci Ndar.
Njoogu de maa ko dàq.
Eh, dana mbokk njoogu.
Njoogu maa ko dàq.
Mbokk njoogu africain boobu mu amee yow xanaa yow yaay kan bu amee te yow yaay Ismaïla fi mu ne nii. Abdallah dafay des.
Waa léegi man du ma Abdallah du ma Ismaïla, wuy ma. Léegi man Pape Niang laa tudd, yow noo tudd?
Man de Mariama, waaye man li ma la bëgg a laaj la. Waaw, mais moo la tooñ.
Ci ses ba ak yow yaa may tooñ ko, danga may tooñ, yow tam yaa ma tooñ.
Man lan laa la tooñe?
Yow yaa ma tooñ.
Man lan laa la tooñe, Mariama?
Su fekkee yaa ma tooñ, ma tooñ si ses bi si nu war a lii la. Amen emenu ko Modou Bamba. Waaye fi mu ne yow ah chaque jour fii su ma la gisee. Impelew naa la mais yow.
Impelewu lan mooy impelewu mooy lan?
Heure bëri ak ma ak yow.
Lan mooy impelewu?
Si gestion ak loolu nga ma tooñ noonu. Ah loolu xam nga ne yow fan dëkk noonu, fan jóge noonu ak bëjëg bi xam loo waru la.
Cey man de bëjëg bi fi mu ko toppee moom Mariama mii, bëjëg bi fi mu la toppee dina la bàyyi. Bu laajee bëjëg dinañ la bëjëgal, defal la bisaab, dugal ko ci gënn, tudd ci sa tur, bëjëg ko ba mu bëjëgu, ndax bëjëg bi ci boppam moo la war a bàyyi.
Waaw, parce que daa warut, dafa warut fi ne dafa warut, parce que gis nga ko fii xam naa la war a seen jeu loolu di ko tooñal, mais sama fii daa metti ah ak fii du metti ba nii ma sangu.
Yow loo bokk ak Ndiolé Diouf?
Na waru leen.
Ndiolé loo leen bokk?
Ndiolé Diouf séeréer yooyu ñoo ma ko may léegi si yàpp bi may jeu jënd ma ko si faal yooyu.
Ndiolé Diouf laa jabaru mbay, loo leen bokk?
Tu sais Diouf dafa am pël, am olof, bambara ba tubaab. Te ñun olof yi ñun faal ma lay amee moom ma lay wax noo ko lu tax léegi yow sa gestion Ndiolé Diouf.
Yéen faaleen yi gis ngeen de seen mbokk a ngi nii waaw.
Xamal ab bambara tam da ko ci xamoon nga bambara.
Ndiolé Diouf loo leen bokk?
Tubaab.
Ndiolé Diouf.
Ko.
Ndiolé loo leen bokk?
Man su la leeree sama gestion sama 1000 francs man fi mu ne wadd na.
Ndiolé Diouf loo leen bokk?
Ndiolé Diouf de loolu la sama 1000 francs wadd na de, sama 1000 wadd na de, sama 1000 francs wadd na, 1000 francs.
Ma ne Ndiolé Diouf loo leen bokk? Ndiolé loo bokk ak moom ci 1000 francs yi?
Ngaa wadd ndax fi ne añ bi. Ay kaani xam nga kaani pacca e sodida ay jeune kaani boobu. Waaw, ay jeune kaani boobu sa kaani boobu añ bi ak ñoom sàkk ko tura ñoo am wala mbuur tura wala amitié tura nga xam amitié tura.
Amitié tura waaw.
Waaw, ñoo point un ñu ñëpp mu langa kaani yooyu la. Kaani kër aji bu ndong kaani.
Kaani kër aji bu ndong.
Sodida ba kër neex ne yooyu. Usine Sodida kaani boobu. Usine kaani doon bi may ñëw lépp lu seti boisson, usine boisson même soble bii ma lay wax dafay de bëjëg fo ak soble yi. Waaw, soble bëjëg boobu. Soble bëjëg boobu ne ma lay wax ci usine soble bi. Waaw, soo jëloon boisson rek mu ne la usine nàkk ba, usine nàkk.
Xanaa usine nàkk moom daa am ay dëj.
Waaw, usine nàkk mais parfum booy dem mu ne usine beurre. Pharmacie këyit bu nu xooloo. Xanaa parfum pharmacie këyit xool.
Kon xam naa nag d'accord naa, moo ma gën a bëri wax. D'accord naa yéen ñi sant Fall mi ngi noonu.
Dama daal loolu ak nàkk.
Sombeeg domodaa moom kenn du ko lekk fii moom. Sëriñ ñooy lekk ay sombeeg domodaa.
Sëriñ yi ndax sëriñ yi sama demee. Dem naa Tiwaawoon.
Waaw.
Même Tiwaawoon.
Fu yaay wax fu moom bébé d'amour chéri yaakaar.
Naa ba Tiwaawan nag, Tiwaawan ba, waaye Tiwaawan booba ak si kër Màkka yeeg kër Màkka karamal si Touba. Rus un es bis bi 1000 francs bi.
Ay waay ku may lijjantil 1000 francs ma jox.
Maa jëmbal jaañ boobu daanaka may 2000 bi ni.
Ah, Jambal Jaañ.
Jëmbal jaañ daanaka may 2000 bi.
Jambal Jaañ moo daan may deux.
Maa jëmbal jaañ daanaka may 2000. Kër ki sambi de kër su fi de gi bi maa Macky Sall yooyu dina may des.
Oh, sama yaram baa ngi daw. Wuy ma. Bul yàq affaire bi nag.
Mu tooñ la rek moo ko tax ma tooñ la.
Da tooñ.
Yow la tooñ. Te yow boo tooñee nga tooñ ma tax. Sa borom tooñ nga tooñ nga war a xam ne fii dëkk bii nii na kën see ñu naan ku ko def ak ku ko def ci yow ah.
Mi ngi noonu, yàlla nañ yàlla sama borom may ndam ci moom. Waaye li ñuy sàkku rek mooy képp ku xàmmee Mariama nga mbaa nga xam ku ko xam, na nga woote ci numéro boobu te yàlla suñ borom rek tax. Codou Mbaye bi mu fii soog a ñëw nii la woon. Wax dëgg yàlla, yàlla suñ borom mi ngi ñu ciy defal tawféex. Ndiolé Diouf tamit nii la meloon. Gis nga ko ki nga xamante ne mooy Ndeela moom nag li ma gën a neex ci moom dafa nekk koo xamante ne nii du dóoree, du def dara. Xam naa ni waa Thiès moom dina leen wéetal, waaye dama ko romboon mu defoon yaramu neen. Yàlla sama borom dimbali nañu, indi nañ ko ci jàmm nii ñu ko indee ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañ ci ànd accompagner ko ba ñu am ci ndam ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba nii Ndeela toogee di sant yàlla, moom it mu toogee ko di sant yàlla suñu borom bu baax a baax. Li ñuy sàkku rek mooy ay mbokkam nañu génn daal di woote. Su ko defee may bëgg ñoom ñuy ñëw di seet si seen doom. Incha allahu rabbul alamin suba première heure daañu ko yóbbu fële ci hôpital Fann pour li nga xamante ni démarrer li nga xamante ni mooy ay traitement. Li ci metti nag mooy moom nee na Mariama la tudd, mais xamuñu kan mooy papaam, xamuñu kan mooy yaayam, xamuñu ñan ñooy ay mbokkam, waaye ñu ngi leen di ñaan ñu daal di def li nga xamante ne rek mooy woote.
Li ma bëgg rek mooy ngeen accompagner ma ci Mariama ñu am ci ndam te Yàlla suñu borom rek tax. Hôpital bi metti na, garab yi cher na, waaye su ngeen ci jàppee ma jàpp ci mbir yi mën naa woyof ba Mariama dellu siwaat ak jàmmam. Bi ñu koy romb Thiès yaramu neen la defoon, dara taqul woon ci kawam, te ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk Thiès tamit seedeel nañ ñu loolu. Yëre boo teg léeg-léeg ci kawam da koy summi ba mu set. Wax dëgg Yàlla nit ñi ragal ko te fekk na du defe dara. Mi ngi nii bañ ko indee ba léegi sang nañ ko ba pare, toog na, añ na ba suur. Wax dëgg Yàlla léegi nag dañ koy bàyyi mu noppaliku, su ko defee suba ñu daal di koy yóbbu fi nga xamante ni moom moo di hôpital. Waaw, kuy woddoo làmmiñ ci jëng bu noppee rafle ki jëng yow soo
Ko xam si mag si te téye na alal.
yow mën ngaa woy Mariama, mën ngaa woy, mën ngaa woy,
Yow bu la neexee def ko ndax yow téye na sa alal. Mais
mën nga yow mën ngaa woy.
ndeke bu ko neexee du ko def. Dégg nga ma alal billahi Mariam ndaahi bu ko neexee du ko def.
Ma ne mën ngaa woy
Ndeke bu ko neexee yow nga def, xam nga ne yow sañ nga koo def ne kenn bamb la aay ma sañu koo def te kenn bamb na aay na ay Mariama
kay sañu ma ko def. Waaw, mën ngaa fecc, mën ngaa fecc.
ande dama waar sax tamalay.
Ma ne mën ngaa fecc Mariama.
Soo xoolee fii ma gis si SBS bi day ñëw, dégg nga day ñëw foofu la ñëwee ay deret ak
May leen ñu tuuti rek fii ak ay fan bu ngeen ko gisee du ngeen ko xàmmee. Pape Niang social.
ñoom saytaane yan daan joué.
Yow am nga jëkkër?
Man am naa jëkkër. Ay man de sama mil ba ma yàqal noonu mu wadd moom mil ba waaye dina loo ma ak góotu Yàlla su ma wóola ne su ma la mënoon a xam ne la moo la tooñ ma xam ne yaa ma tooñ.
Léegi yow am nga borom kër laa wax.
Waaye bu ma tooñee ma tooñ ma tooñ ma nga war a xam ma tooñ ma tooñ ma tooñ ma tooñ ma nga war a xam loolu.
Léegi yow am nga jëkkër, loolu laa bëgg a laaj. Am nga jëkkër?
Man am na jëkkër, am na jëkkër daanaa sa yow 1000 francs moom rek te yow 1000 xanaa sa 2000 ana sa 2000 ba sa 2000 ba sa 2000 ba ana sa 2000 ba yow ana sa 2000 ba sa 2000 ba réerul sa 2000 ba réerul sa 2000 réerul sa 2000 ana sa 2000 ba yow sa 2000 2000 ana 2000 ba ana sa 2000 ana sa 2000 ba yow waaw.
Waaw. Sama dërëm 2000. Waaw léegi 2000 bi réerul de, sama 2000 réerul de.
Ah yow sa 2000 bi ma 5000 francs sa réer sa 2000 réerul
Ah yow bu sa 1000 francs réer sama 2000 day réer.
ndax sa 2000 réer waaw.
Léegi est-ce que 1000 francs bii feeñ du sa 1000 francs?
Waaw 5000 francs lay doon waaye sa 2000 yow sa 2000 ah sa 2000
Bii 1000 francs yi am. Léegi sa 1000 francs yi réeroon a ngi nii.
waaw su boobu warulaa tooñ warula tooñ.
Waaw 1000 francs yi réeroon mi ngi nii Mariama yow tamit.
Waaw nga tooñ mari waaye sa mari wala tooñ nga war a bàyyi mari na ni nii koy wax ne la yow bu tooñ mari asa tooñ mari sax xamoo lu nuy wax ñëpp bëgg boo nga waru ko bëgg waru ko bëgg waroo.
Mariama ma ni comme yow loola dal 1000 francs moo la ko teg, sa 1000 francs moo réer. Laaj naa la sa jëkkër.
Te loolu moo war a sa noonu nga ma wax noonu ko loolu la ko xam.
Yow yaa ma wax sa 1000 francs moo réer.
Ko loolu la xam waaye xoolal xar bay sunu añee ma yàq la sa 1000 francs si sa xar bay na añee si yàq la sa 1000 francs
Léegi Mariama yow am nga jëkkër, am nga jëkkër, am nga jëkkër.
ma yàq ko waaw. Man kay am naa jëkkër.
Sa jëkkër nu mu tudd?
Man samay mag maam Cheikh Fall moom mag maam Cheikh Jama Cheikh ay dara te ma yee Fall ma yee ca mar ay dara bi.
Waa sa mag bu góor nu mu tudd? Sa jëkkër nu mu tudd bopp?
Sama jëkkër bi mu nga tudd noonu mu tudd ay ñoom Mariama Fall dëkk Mariama Thiam.
Sa jëkkër de laa wax man. Nu mu tudd nga ni?
Noonu daal la tudd si Mariama Fall Mariama Thiam bi.
Léegi yow 1000 francs lan moo la booleeg moom? Léegi am ñaar téeméer a ngi nii.
Waaw ñaata yoon mu ngi noonu waaw ñaata yoon mu ngi noonu si Mariama Fall Mariama Fall ba waaw ak Mariama Fall ba. Waaye léegi su fekkee ñaata yoon mu ngi noonu ak Mariama Fall ba su fekkee ne loolu moo la def yooyu te sa garaaw noonu lan moo tax loolu xam ne c'est yooyu yëpp noonu noo ko gën a xam ñoom jigéen bi ko sang nii jigéen bi fi mu ne xam na ko ba mu ko sange waaw xam na ko de.
Lan la xam?
Xam ne kay boo ko sangee il faut que ni nga koy sange dëgg la wax dëgg.
Ayda Ndiaye yow noo ko sangee?
Sang na ko sang na ko sang na ko ba xool daal di xam ne bi ngeen koy peñe mu naan métti na karaw bi ah métti na. Ma xam fi ma jaar sama doom jaaxal na.
Ah biñ lay peñe métti na.
Waaw bi nu koy peñe métti peñe méttiwul ci bopp ba noonu. Sunu ndey yi jaaxal na ma de ba nga ko peñe métti na de ci àddina nii ku leen wóolu doyu ñu ma ni nu mel de ndax ku ci nekk sa appareil peñe métti bu ba pare am na keneen dina muñ mu jeex Waaye keneen mettiwul mu muñul keneen suñu ndey yi dama defee ñooñu mag.
Peñe bi daal metti.
Peñe bu metti na ba moom ko peñe su la su suuf si waddee ma xool ma ne lii day peñe bi metti na de, waaye su peñe si mag bii ma xam ne su peñe métti woon ma dem mu bañ mu métti. Suñu yaay yee de.
Léegi kon 200 jot nga ci sa xol sedd.
Man su ma leenee sa 2000 la bëgg a may, waaye su ma leenee si peñe si ah looloo tax suñu gisee ñu naan mbër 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 ay téere su métti nit bu takk téere xeesus la wut.
Dama ne 200.
Xeesus la wut de.
Da ngaa waxoon sànq boo amee 200 sa 200 bu réeree sama 2000 day réer.
Daa waroon boobu mu xeesus lawu mu xeesus lawu.
Léegi nag mi ngi nekk fële ci monde bële lay làkk làkk boobu nag gars yi fa nekk rek ñoo koy dégg. Mi ngi noonu daal, mi ngi nii, ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax di wax ne moom bébé d'amour chéri dénk nañ la ki nga xamante ni moom mooy Mariama, ki nga xamante ni moom mooy Aïda Ndiaye, dénk nañ la Mariama, dàbbali leen fa ngeen jàpp foofu la, ni ngeen ko daan defee noonu la. Képp ku ngeen mës a teg loxo Yàlla suñu borom def ci moom ndam. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant suma njabooti bopp gépp, ñoom soxna May Fatiña moom Firdawsi, waa kër gi yëpp wax dëgg Yàlla, waaye plus particulièrement waa cas urgent wax dëgg Yàlla, Baye Moussahim Diagne, ki nga xamante ni moom mooy Baye Pape Mbaye, ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kanji ak Baye Mara Mbaye. Wax dëgg Yàlla ndax fii malade yi bu ñu leen commencé yóbbu hôpital ba ñuy tàmbali def traitement fii moom amul bañ naan garab, garab gi moom da nga koy naan par force. Wax dëgg Yàlla du ñu la dóor, duñu la jéng, duñu la saaga, waaye am nañ technique yoo xam ne buñ ko defee garab gi moom da nga koy jël par force. Gis nga ko mi ngi soog a ñëw, naanagul benn garab. Suba dañ koy yóbbu fi nga xamante ni mooy hôpital Fann ngir maanaam tàmbale li nga xamante ni mooy nouveau traitement, un nouveau dossier, une meilleure prise en charge. Yàlla nañ ci Yàlla suñu borom may ndam. Jërë ngeen jëf.